Maaleykum père.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ñëw fekk la ci bésu Soumboulou bi ak Xaas, tey lan nga ci?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, am mbégte ak contentement ci bi nga xamee ni suma télévision man moo may jël, man sama télévision moo may jël, ma am ci cawarte lool. Ñu bari ñu ngi may dëpp seen micro, mais awma ci fierté pour wax ci, mais fii sama kër, ndax kii yor caméra bi suma doom la. Tey bu Yàlla dogalee seen liggéey ci réew mi rëy lool, àdduna bépp bàyyi leen xel, ngeen fekk ma fii ci kër Ablaye Diop Khass, dama laaj Soumboulou day yomb, ndax man Soumboulou, li tax ma jàpp ko mooy Buri Bàccili, ndax Buri Bàccili keroog bi ko Balla Gaye 2 di jël, man mii te ña ko doon jëli dama ca ànd, ma yàgg ak moom lool, muy nit ku gore, muy Balla Gaye 2. Kon bu Yàlla dogalee tey bés bi jot, mu am Maam Jaara, sëñ Ablaye Diop Khass woo ma téléphone wax ma ko, dinaa ñëw ci bés bi. Ñëw gi nag du dara lu dul ñëw ñaanal tuut tànk bi, ñaanal yaayam mu wér, ñaanal baayam mu wér, di wax ni Yàlla nañ ko yàgg a teewe ci daraja yonent bi. Di ñaan nag télévision bi balaa déwén Yàlla na ko Yàlla def international, ndax ki may waxal muy caméraman moom xam na man maay kan, xam na ni man seen kilifa laa, waaye jox nañ ma cër ba mu yàgg a jëf lool, yàgg a liggéey lool, macha Allahu taala, am personnalité ci li muy def, diiñ lool. Kon Yàlla na leen Yàlla sàmm. Sama xol sedd na, kontaan naa, merci.
Voilà, ñu ngi nii ak ki nga xamante ni mooy yaay Soumboulou. Tey ñu fekk ko fi ci biir xew bi. Tey lan nga ñu mën a wax ci sa doom Soumboulou Bathily?
Waaw, xanaa di julli ci, di sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla leen Yàlla yokk sutura.
Ah na alhamdulilah rabbil alamin. Bési tey ji kontaan rek laa ci am, ndax boo may sa doom mu sëy, ah di nga ñaan Yàlla mu am njaboot nga fekke loolu tam. Su boo ko fekkee tam da ngay kontaan, waaw, loolu laa ci am.
Lan nga koy ñaax jamono ji ñu toll nii?
Li ma koy ñaanal, dama leen di ñaanal mook jëkkëram fan yu gudd bu ànd ak weer, Yàlla may leen njaboot gu am barke. Doom bi ñu ngente te Yàlla nañu toog ba ñoom ñu yore seen waajur, doom yi itam yore leen loolu. Loolu laa leen di ñaanal.
Lan nga mën a seede ci sa doom?
Sama doom, bala maa seede ci moom, ma seede ci goro gi ba pare. Sama goro gi dafa baax.
Ablaye Diop Khass.
Waaw, sama goro dafa baax. Bi mu duggee sama néeg ba tey, ah balaa muy dugg dégg naa ci lu bare bare bare, waaye li ma ci dégg de gisuma loolu. Lu baax rek laa gis, lu baax rek laa gis ci moom. Musuma leen àtte, musuma leen yónnee nit mu wax seen diggante, musuma dégg coow seen diggante. Ñu sëy ba tey ñu ngi ci jàmm ak salaam. Di ñaani Yàlla, yal na Yàlla yokk loolu, yal na ko Yàlla yokk ci daraja yonent bi, waaw.
Saa su nekk ñuy dégg ay wax yoo xamante ni wax yu ñaaw jëmale ci ñoom, ay wax yoo xamante ni sëy bu du yàgg. Tey Yàlla def mu yàgg ba ñu am ci bant. Tey lan ngay wax ci wax yooyu nga xamante ni da nga koy dégg ñu koy wax ci sa doom?
Waaw, man damay sant Yàlla rek. Léegi ñi wax wax ji, ah Yàlla def na fekk nañu keroog, fekk nañu tey. Waaw, loolu rek laay tontu ci ñoom rek, comme fekk nañu rek, sant Yàlla. Waaw, waaw, kontaan naa, yal na Yàlla kontaan ci yow sama doom.
Bi ak Ablaye Diop Khass, tey lan nga ci?
Waaw, sama waa ji, na ngeen def? Waaw, sant Yàlla rek. Bisu bànneex la, mu yëgal ñu ko, mënuñ lu ñëw rek teew comme ñëpp. Waaw, mënuñ lu teew comme ñëpp. Waaw, moo tax ñëw teew. Doomu aadama moom buy dund mu yëgal la bànneex, da ngay ñëw teew ci bànneex bi, ñaanoo ko Yàlla. Waaye bu naqar amee tamit nga ñëw teew ba ko moom. Waaye doo xaar nag ba safaan am boo nga doog a dem teewal nit ki. Te ab jullit nag, rawatina ab gor, duñ ko cof, dañ koy téye. Kon suñu yëgalee xew ñu mën ko, dañuy ñëw teew, moo tax ñu teew.
Lan mooy sa relation ak Ablaye Diop Khass?
Sama relation mooy sama diggante ak ñëpp. Man képp kuy uyu ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Rasulullah, sama mbokku jullit nga, Yàllaa ko wax. Rawatina nga am xew yëgal ma ko, wax dëgg Yàlla su ma amee dina fay teew. Loolu la, wax dëgg Yàlla.
Ñu gis ci ay jamono defoon nga ab vidéo, ñu lay laaj nga wax ci tey àdduna di dox ba nga ñëw ci xew bi, loolu lan la lay def?
Waaw, loolu li mu wane mooy ñun àndu ci toppale, dañu ànd ci dëgg. Képp ku jàdd yoon ñu wax la li dëgg, te du tax ñu nekk sa noonu. Bu jàllee passé nañ ko, ñu ngi ci leneen. Waaw, waaye duñu ànd nit ci nafiq ci nii. Voilà, ba tey ji ma wax ak yow nii, bu defaatoon lu tax ñu wax, dañuy wax. Duñu ànd ci nafiq topp, dañu ànd ngir Yàlla. Loolu la, loolu la.
Ay jamono ak CAN bi passé nga waxoon ni Sénégal du jël coupe bi, Yàlla def mu jël coupe bi. Tey nga dégg ci lu nekk, tey lan ngay wax ci loolu?
Wax ci, waxal astafirullah. Yow waxal astafirullah d'abord.
Mais Nga waxoon.
Non, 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 waxal astafurlah d'abord ñu continuer.
Waaw, astafurlah.
Waaw, vidéo bi 2019 la ko waxoon, du kan bi, kan bee la woon. La ma waxoon am na, ñëwutoon. Bii nag la ma ci waxoon mooy ñaan Yàlla coupe bi ñëw comme tous les Sénégalais, supporter comme tous les Sénégalais, pare naa ci.
Ndax vidéo bi nekk 2019, ñu bàyyi ba léegi tey génne ko?
Xanaa xamoo ne amul jënd jëf ju niil. Yàlla bi nga juddoo yow ba tey dund 30 ans, 50 ans, bu ma dajeeg moom, lépp loo mos a wax wala nga mos ko def, dana ko tegal la ko internet. Loolu lay firnde.
Lan ngay wax ñun ji nga xamante ni ñu ngi jëmale peut-être ay commentaire ak ay wax ju ñaaw jëmale ko ci yow?
Waaw, xam nga ku tekki dara ak ku ne ci dara ak ku bëgg lu baax du commentaire. Commentaire kat mooy ku newul ci dara, moom day toog rek di wax. Commentaire mooy waxkatu kat. Waaw, ñooñu ñu bàyyi leen xel. Ñi bëgg lu baax, di suivre lu baax, di xool lu baax, ñooñu intéressé.
Ñu bëri dañ la woon doo teew ci xew bi, amaana wax ji nga waxoon moo tax tey nga ñëw ànd ak sañ sa ba jekk, ànd ak sa maanaa ñëw ci xew bi. Lan ngay wax?
Ah, léegi ñoom nga ko laaj, ñi waxoon du ma ñëw ne leen ñëw naa. Waaw, ñi waxoon du ma ñëw ne leen ñëw laa. Xam nga doomu aadama, sëriñ ak nit Yàlla du benn, sëriñ nit Yàlla du benn. Man sama xol mu ci jàpp dara, te nee naa la même suba bu dara xewaatoon lu ñu war a wax, ñu wax ko incha Allah. Ñu Yàllaa ñu ñor, Yàlla kese.
C'est bon.